Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kon dañuy ñëw rek daal dee door nañu daan dooreeti neeti. Jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tepp koy jaloore. Ziar mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñaanal suñu soppe, suñu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk la ay leeram, taasuñ ci barkeem te njàngaleem mi gën a saawaan, gën a baawaan ci réew mi. Di ñaanal Al Muntaqa, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam ak mbooleem suñu xalif généraux yi. Noonu la ñuy ñaanalee yaay déggéen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ji ñu toogee di wax yaa rabbi, képp ku nekk ci naqar wala ci tiis, ci jaaxle, mbokk mu feebar wala mbokk moo ñàkk, ñu ngi sukk ci sawet di la ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sempi nekk dégg te teg fa loxoom. Waaye képp koo xam ne dafa nekk ci bànneex, ñi ngi ñaan yàlla na saawaan baawaan ne dugg bi suuna. Dellu siwaat nañ waxaat asalaamualeykum ci télé bu mag bi, ci plateau bu mag bi muy Wareef, fas yéene ànd ak yéen, ndax xam ngeen ne Wareef moom mi ngi ci biir kër yi, ndaxte dañ leen di gunge te heure bi ngeen ko gën a taamu. Waaye xam ngeen ne duñu ci wet benn yoon, ndax dama naan gees rek ki ma war a àndal nag tey. Il faut ngeen comprendre, parce que xam nga xar yi moom fañ nekkoon jógewuñu fa. Moom xara ko yenu ca ba ca kaw ba biir weex, mu dóor ci suuf, mu jógaat. Ndeysaan, maa ngi leen di njukkal nag ñoom njaayeen yi, ndax wax dëgg Yàlla man jàppoon naa ne moom romb ngeen fër, mais finalement xam naa ne mun leen koo bàyyi, ndax nit ak jikkoom ak ma mag ma ñàkk magum njaayeen, lii moo fi jot a xew. Alaaji Baara, salaamaaleykum.
Dem ñëpp a pare pour liggéey si. Nga na ma yéeg nga sa oto ba pare, waaye sa biir yëngu nga delluwaat. Bul tax nag ma wax yeneen yi de.
Da ngaa fàtte ne régie am na lu ma fa am.
Non, yooyu moom année bee la woon balaa Tabaski, xam nga at mi jeex na.
Da ngaa fàtte ne jàppaat naa la barki Données personnelles.
Tam xarit a ngi ñëw. dañoo baalu Àq ba pare.
Jàpp naa la barki démb.
Xam nga nit doo baalu àq ba pare di delluwaat ci yenn yi.
Yow Baaloon teegunu àq di, ndax li ma la yoreel moo rëy.
Nga ne ci télé bu mag bi, man la ci téléspectateur yu mag yi.
Billaay, yu fidèles yi.
Téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ay téléspectateurs yu mag lañ. Ay téléspectateurs yu fidèle lañ. Téléspectateurs yu mature lañ.
Wallaay, yu baax.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di njukkal. Émission tey bi baaloonte ak rek la waroon a doon. Waaye nag comme nit ñi dañuy xaar ci ay thèmes, mënuñoo ñàkk dugg ci thème. Waaye du tere nag dinañ baaloonte ak. Ñi ngi nuyu waa Altu Ndàngal ma bu baax. Di nuyu sama waa kër maam El Hadji Bara Diop. Waa Altu Ndàngal mënuñu leen a ñàkk nuyu. Di nuyu sama waa kër maam El Hadji Bara Diop fii ci Thiès kër maam, nuyu diaspora bi yëpp. Altu Ndàngal ma nag dañ fay nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Mirina Sarr. Mirina Sarr di dëkku maam Ñàkkur Sarr.
Ndeysaan.
Ñoom bi seen maam di ñëw Bawol ba Bawol lëndëm na trop. Waaye seen maam mën naa ne ci ñi fa taal lampi diine ci la ñu bokk. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama sëriñ Pape Sëriñ Sarr bu sama papa Talla Sarr. Sëriñ Babacar Sarr bu sama papa, sama maam Sëriñ Sarr. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, waaye di nuyu nag sëñ Ibrahima Seck. Muy caatu sëñ Madické Seck borom Yàlla nee Ndax sëñ Ibrahima dafa nekk xale, waaye Yàlla dimbali ko muy teg tànkam fi papam tegoon tànkam.
Dëgg la.
Muy xale boo xam dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, defal ko sutura. Ba fépp foo xam ne nit ñi dàkkantale baayam borom Yàlla nee na.
Wallaay.
Moom it ku ko déglu dégg loolu ci moom.
La woon ci maam sata koy jël.
Lay woon ca maam sata koy jël. Moom nag aw na yoon bi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di ñaanal waa Ndàngal ma yëpp, waaye di ñaanal waa kër Mamour Ngunju yëpp, sama waa kër maam El Hadji Bara Diop.
Wallaay.
Ren moom jàmbaar ngeen, ndax dégguñu benn dégât bu ngeen def ci Tabaski bi.
Yéen kat mënu leen a def dégâts, ñun ñu def dégâts.
Xam nga élection la, xam nga élection gars yi ñi ngi daje résultat yi.
Bureau de vote yëpp yéen a gagné de moom.
Bureau de vote yi matagul, bu bureau de vote yi matee ñun di résultat yi.
Boo duggee caareen nag, ndeysaan, Baara Serigne Sarr moom ngay wax, nit ku baax. Madame Sarr, maa ngi lay nuyu yow itam. Di nit ku baax di sama
Pape Serigne Sarr, xam nga ñoom dañu ñoom ak suñu ay maam. Xam nga maamam, maam Ñaakur Sarr, taawam sëñ Moussa Sarr moom mu tuddee sam papa.
Ay nitu Yàlla pire.
Rakki papaam, rakki sëñ Moussa juddee ko sama ragu papa sëñ Ousmane. Ñu tuddee ko sam papa Ousmane. Sëñ soxna Xarjata Sarr juddewaat ko sama bàjjen encore, soxna bàjjen Khady Ndiaye. Kon xam nga ñun ak ñoom jaxasoo nañ.
Waaye moom it yaayam di nitu alxuraan, mère Fall, ñu ngi koy ziar bu baax. Xam nga kër ga dama fa am njëkke, mosoo woon xam loolu.
Ah, foofu sama kër papa la.
Dama faa wàcce soxna.
Si Tabaski bii dañoo ñëw defal ñu tàkkusaan Seydina Mohamed bu Ndàngal ma suñu quartier Ndiayeen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Ñuy njéen dañ fa def tàkkusaan Seydina Mohamed bu mag a mag. Moom mu ñëw, sëñ Pape Serigne Sarr ñëw taxawu ko. Waaye sëñ Ibrahima Seck waxtaan ko, ñu ànd ak sëñ Babacar Sarr bi ma lay wax ni bu maam Serigne Sarr. Ñoom ñëpp ñu ànd ñëw, muy kóllëre gu yàgg ñun ak ñoom ak suñuy maam ak seen i baay.
Léegi nga ne Ndàngal ma quartier Ndiayeen.
Waaw, ñun suñu quartier moom boo ñëwee nel ñëpp Njaay. Ñëpp Njaay lañ sant.
Waaw, boo duggee rek koo tase rek ne ko Njaay.
Khombole de mos naa faa dem, quartier bu tudd Njaayeen. Dañoo dem Màkka sax joor ak borom këram, waaye ñoom itam xam naa ne quartier ba daal
Demal quartier ñoom sëñ Mbàkke Njaay ngay boo demee presque.
Quartier ba daal xam naa ne dina yéeme. Tey nag Alaaji Baara, damay delluwaat ci ginnaaw tuuti wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kay ndax li ma wax keroog ci kàkkatar rek day dafa di ne dafa am lu mënta ñàkk, ndax liggéey mooy jaamu Yàlla bi njëkk ci ñun jullit. Waaye ku nekk xam na ne damaa ñàkk sama mag, sama xarit, ñu koy wax Ami Cheikh Yaaba Diop. Ñu bokk benn baay. Ñu tuddee ko Ami Cheikh Yaaba, sama taawu maam Cheikh Yaaba. Man nee naa sama baay deselul sama maam dara, ndax daa jurub taawam tuddee ko muy Cheikh Yaaba. Mu juraat teg ci tuddee soxna Bintum Sëriñ Modou Moustapha, lépp di ci biir kër gi. Mu juraat doomam tuddee Ami Cheikh Yaaba, ñu ñàkk ko nag wax dëgg Yàlla. Ma koy jaale Medoune Diop borom këram. Baara, kuy wut wutal borom kër bu baax. Ëmb na ko ci bi muy wér. Li tubaab bi naan pour le meilleur et pour le pire. Moom day def na ko Diop Assane, ndaxte daf ñuy wan na moom baay la. Ëmb na ko ba keroog nam ko yóbbu Touba jébbal ko Cheikhul Khadim. Ñuy ñaan Ami Cheikh yàlla na tëraayam ba sedd. Waaye ma koy jaale mboolem ñi ma bokkal Assane Maram Penda yi. Dellu si waat Ami Cheikh Njaga May bi tam nga xamante ne moom it mi ngi dëkk kër Yaaba Diop. Dafa ñàkk waajuram muy lébu bu mag fii ci Ndakaaru. Ami Cheikh Njaga May nga xam ne koo ne Ami Cheikh mu ne ndax Ami Cheikh mu rafet mi. Yow itam Yaaba xari maam ñu ngi lay jaale bu baax. Kër yëpp la yëngu nag. Koo tasee rek ne ko sigil ndigaale, waaye nañu moytuwaat bu baax a baax te jëlaat mesure barrière yi, parce que jamono bu ñu nee nangam am na, bul weddi, waaye defal la nga war a def.
Daw ca ba ngay ami tànk.
Bu ñu dellu Ba ngay ami tànk. Te nee nga Jumbo.
Jommal sa waay.
Man la kon may ma ci ñaar.
Ah, kon mu gën a saf.
Ndax temps yi damaa bëgg a jommale.
Am na ko jommeeti.
Ngeen ànd ak seen ay sponsor yu mag a mag a mag. Benn bi nag mooy Jumbo, dégg ngeen. Baara génneel na ko slogan bu bees tàkk, ndax nee na ko Jumbo jommal sa waaye, ma ne ko may ma ci ñaar ndax damaa bëgg a jommalee tarkalla tarkalla. Jumbo mooy li nga xamante ne dañoo ànd ak moom mu benn ñu bi ñu nekkee ay xale ba nëgëni si, musul soppeeku, musul changé. Boo bëggee sa cin saf, boo bëggee sàppale sa cin, boo bëggee defar mboolem plat boo bëgg a defar, da ngay daal di ànd ak Jumbo, ndax dafay yàgg tarkalla. Waaye boobu ba tey mi ngi ci safal ci ni gunge jeeg ji. Jeeg bu bëgg sa kër neex, sàppali sa cin, nekk sa xaritu waañ, da ngay daal di ànd ak Jumbo. Li may wax nag, jaay laalo fa cere ja ñoree, da ngay ñëw fii ci plateau Wareef bi, bu ko defee indi fi sa sponsor, ñu mën la ko jàllaleel, jeeg ji dégg ko. Waaye Baara, bi nga pare yow loo doon maq ci fan yi tabaski gi?
Non, c'est que man Baby Lac bi mënta gaaw a jeexee noonu ndax pot bi dafa sakkan. Waaye ñaari pot mënul jeex ci fanit. Man damaa xamul. Madame da doon def di naan, di def di jox bébé, wala day def di ma jox, di jox jox bébé, xaw ma daal, mais ñaari pot yi moom jeex na.
Mais yow boo boolee yow ci Baby Lac bi, xam nga céréales yiñ ci def.
Waaw, non, céréales yi yiñ ci boole yëpp.
Waaw.
Vitamines yi ci nekk. Ay ferñeent yoo xam ne.
Man kay maa ngi soog a xam ne yow solo bazin bazin la sol. Parce que nii nga bellee nii. Céréales ngay kii Baby Lac ngay naan.
Céréales Waaw, non, xam nga Baby Lac bi, xam nga dafa jot ñuy xool ñun fer yi nga xam ne mooy composition yi nga xam ne mooy tax suñuy doom mën a màgg màgg gu normal.
Dëgg la de.
Mooy tax seeni xel mën a sell. Mooy tax seen yaram mën a belli. Ñu mën leen ko jox. Bu ko defee, xam nga waajur suy xool doomam di màgg, muy gis ñu croissance bi di demee di rafet ci yaramam, moom ci boppam day wér.
Et puis day kontaan.
Day kontaan. Te lii parce que lii bégal doomam moo koy bégal moom. Kon Baby Lac bi, ah, xaw ma bébi la xaw ma de, waaye am na ñeneen ñu ci lag de.
Yow de lakk nga ci, ndaxte wax dëgg Yàlla bu fekkente ne yow li nga jële woon fii avant tabaski mëq nga ko. Man moom, man nee naa la aw ma ci kersa, man damay wax li ma ciy dal. Man damaa jël bii nii nga xamante ne xam nga man damaa bëgg ay fruits. Moom laa jël ne ko doo ji sama biir oto, jël kuddu bu ndaw tàbbal ko ca biir. Man daal damay dawal ba yàgg rek ma ñamti ñaari kudd di nugum nugum mi sama gémmiñ di neex ba continuer sama yoon.
Da ngay jékki-jékki daj taatu pot bi.
Pourtant looloo ma dal. Xoolal la daloon xemes ci buróom moo ma dal ci Baby Lac. Man daal maa ngi tibb di sex, jekki-jekki rek Baara yëngal. Ma ne man est-ce que jogomaay duggul woon sama oto bi ni ma mëqale. Kon Baby Lac a ngoog, yéen waajur yi daw leen gaaw dem jëndi ko, ndaxte li Baara wax, bu sa doom suuree sa ci neex, kër gi daal di mën a am jàmm. Bu ko defee lépp daal di mën a sotti. Waaye Baara, tey nag dañoo dalal koo xamante ne day bay waaram ci li mu nekk. Waaye ci bay waaram gi mu dugg lool ci kër yi, engagé lool ci kër yi, waaye di ci wax lu am solo. Waa régie maa ngi leen di nuyu, ndaxte nee naa bu fii lii jubee, caméra yi taxaw, lépp sotti, yéen la. Ñun dañuy sañ sa rek daal di ñëw toog, macha Allah. Maa ngi ñëw léegi ci yéen. Alaaj Baara, tey dañoo dalal ki ñuy wax engagé. Daf maa wax nag lu neex, nee na ma yaay sa mbàjj mi Nit ñi dañuy jàpp ne damaa kii. Waaye xam ngeen ne li muy wax ci biir kër yi, man dama ko jàngat, muy wax lu am solo ci biir kër yi. Kon dañu koy bàyyi moom itam mu daal di nuyoo. Ñu daal di ñëw, ndax bu leen bouger, xëcc leen tabouret yi ngeen toog. Baara da leen a indil thème bu rëy boo xamante ne bu ngeen ko déggee, ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, ndax lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Yéen ñi ñuy àndal ci Facebook live bi, ñu ngi leen di ziar, dañ koy teg ci loxo Ndeye Fatou Seck Ñaa, Abi Samba Ndiaye, Rocky John ak ñeneen ñi ñuy àndal ñëpp. Engagé, asalaamaaleykum, taalibe Seyni Aboubacar bi.
Waaleykum salaam yaay booy. Yow mami, maa ngi lay ziar lu bari, di nuyu sama tonton, di am contentement ak mbégte ci dalal bi ngeen ma dalal. Ndax wax dëgg Yàlla, dama naan toujours émission Wareef dafa marqué empreinte am ba Sénégal jox ko bopp, jéeg ji jox ko bopp, mu defar lu baree bari loo xam ne xamu ko te mi ngi ci télé bi toog. Waaye émission Wareef dafa toog di wax, di def loo xam ne mooy defar kër yi te deful déplacement dugg kër gu nekk. Ndax ci ay waxam, ci ay jàngaleem, ci ay yeeteem, ci ay encouragé yi nga xam ne moom lay encouragé jéeg gi. Donc mu doon fierté trop ci man teew bi ma teew fii tey, parce que ku dégg engagé mi ngi émission Wareef dina xam ne kat wax dëgg Yàlla loolu mbégte la, contentement la, parce que émission Wareef moo doon loo xam ne lu am njariñ rek lañ ciy waxtaanee. Donc damay nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu àdduna, di ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla génne leen te Yàlla buñ fa delluwaat. Di ñaanal malade yi nekk ci biir kër yi ak yi nekk ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen activité. Wax dëgg Yàlla maa ngi kontaan lu bare bare bari, yaay booy.
Ndeysaan, mbégte mi fii la ëppee. Baara, wàllaay Facebook bi sànq maa ngi leen di nuyu, Max Maguette Max Fall, yow itam ñu ngi lay ziar ak yéen ña fa nekk ñëpp. Baara, Kocc bi mu waxee ba noppi, ñun ñoo ko mënul woon a tekki, wala ndax Kocc daf cee jublu wutoon a wax loolu, wala ndax ñun ñoo dem ba ca biir ñu dugal ci leneen lu ca bokkul?
Waaw, xam nga wolof léeg-léeg day wax, léeg-léeg sax am ñu ne wolof léeg-léeg mu wax wax yoo xam wax yi day ñaaw, fekk peut-être yow yaa ko déggul. Kocc bu ne doomu jiitle du doom, peut-être ñun niñ ko joxe, ni ñu tekkee wax bi ak na Kocc waxee mën naa bañ a doon benn. Waaye loo ci mën a xew, doomu jiitle fi mu nekk nii ci suñu jamono bi ñuy toog nii di ci wax, doomu jiitle bu jegewul la Kocc waxoon it, bu fekkul du la Kocc waxoon, jege na ko lool. Ndax mami, li Ndoye Bane naan kër yi dafa xumb. Effectivement kër yi dafa xumb.
Mais xumb ak toj, est-ce que ban la ci def sax?
Xumba toj di, xumba waral toj di.
Ah, xumb moo indi toj, toj moo indi rajax.
Waaw.
Ah, ok.
Léegi nag gis nga mami, tey bu ñu ne doomu jiitle rek, nit ñi dañuy jàpp ne ku góor ki moo am doomu jiitle, te ku ji jabar day am doomu jiitle, jëkkër day am doomu jiitle. Ndax jabar ji sëy si ci kër gi indaale doom, doom jooj doomu jiitlewu jëkkër ji la. Waaye jabar ji sëy si ci kër gi fekk fi ay doom, loolu ay doomu jiitleem moom, doomu jiitleeg jabar ji la. Ndax ay doomu jiitleem lañ, ndax moom amagu fi doom, wala même bu amee doom, ñii duñu ay doom, amagul doom ci sëy bi te fekk na fi ay doom, kon ñooñu ay doomu jiitleem lañ moom.
Bien sûr.
Léegi nag mun ñoom ñaar ñooñu ñëpp ku ci nekk am na ay problème yoo xam ne causé na ko ci biir sëy bi, ci biir kër gi. Mami, jàppal na am na doomu jiitle yoo xam ne doomu jiitlewu jabar ji la, tas nañu seen sëy papa ba tey. Parce que am na doom yu jigéen yu ne ci, wala doom yu góor, wala doom yu def coalition nekk ci biir kër, def coalition jabar seen papa takk ñu tas ko.
Xam nga coalition bi nu mu tudd? Coalition ànd détruire suñu jabari baay.
Waaw kay. Léegi nag jabar du seen papa indi ci kër gi ñu tas ko, soit seen yaay dafa gaañu wala seen yaay dafa tas. Ñaar yooyu bu ci am, njaboot gi mu bàyyi ci kër gi, su fekkee ne ni ñu war a mel ci yar yar meluñu noonu, jabar ju seen papa indi ci kër gi ñu tas ko. Léeg-léeg tamit jigéen di sëy si ci kër indaale doom ci kër gi, léeg-léeg mu nekk doom ju jigéen. Am na doom yu jigéen yoo xam ne ñoo seen yaay bokku jëkkër, ñu ngi ci kër yi. Lu leer laa la wax.
Ah, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk Baara, s'il te plaît waay, sois plus clair. Baara, ñun dañoo tabaski ji woon bay.
Ah déet, dañuy wax li fi ne de.
Doom yu jigéen yoo xam ne.
Am na jéem doom yu jigéen yoo xam ne ñooy mettre contrôle kër gi te ay doom yu jiitle lañu.
Waa, am na ci doom yu xeej gi nag.
Am na la lu leen tax a xeej?
Ah, man laajuma ko de.
Voilà, am na doom yi da ngay dégg ñu naan kii de moom moo gën a jub, moom ni mu jubóog moom daa mel ni moo ko juree, ni mu jubóog moom lu mu wax rek loolooy de. Fekk na ñoom ñaar seen bopp, doomu jiitle ju jigéen ji mook baayu jiitleem dañuy sim seen mari ngañ. Mook yaayam ñoo bokk far. Am na ci kër gi. Am na, mi ngi am Sénégal fii. Léeg-léeg nga am doomu jiitle boo xam da nga ko indaale, mu fekk fa doomu jiitle yee, ñoom ñaar ñooy àndaat Di siim seen maringaañ mi ngi am ci kër yi. Kon bu fekkee la Kocc waxoon demeewul noonu te li am fi mu nekk nii, est-ce que rawul la Kocc waxoon? Te loolu luñ war a gën a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis jigéen bu sëy si ci kër tamit, indaale ay doomam ba pare jaxase doom ya mu fekk ci biir kër ga ak seen baay ba doom ya génn kër ga. Fàqmaan yi ci mbedd mi, genn wàll gi yëpp seen jabari baay bi sëy si ci kër gi fekk leen mu nekk ay doom yi jiitleem, moo leen jaxaseeg seen baay ba seen baay génn leen kër ga wala ñoom ñu gedd kër ga.
Génne leen ba pare mu teg ay doomam moom, wala génne leen ba pare mu ne faax toog.
Mu teg ay doomam. Faax doom, faax toog ba pare teg ay doomam. Léeg-léeg nag di nga ci gis koo xam ne bu génnee ay doomam, doomi boppam ba pare, doom ya installé ca kër ga, dañ koy teg alxatiir moom mi nga xam mooy borom kër gi. Di nga ci gis koo xam ne histoire bu mu amoon ak yaayu doomam moo tax mu bañ ay doomam ba nii. Da ngay am ak sa jabar problème, ngeen divorcé, doom yi des ci kër gi, nga jël histoire boobu lu ñen yi nga jël wax ju ñaaw ne kii nii la mel ndax ndeyam dafa bon. Waa kooku naka la ko yaayam di respecté wala doomi baayam yi wala doomi jiitle yi ndey ji indaale, nan lañ koy respecté?
Ba Ba yóbbaale ci jabar ji nga takk parce que yaa ko nettali histoire bi.
Mais jabar ji looloo tax mu am pouvoir.
Kon bu xoj ak xamee woppi jasit bara ko ko wax.
Moom mi baagante.
Engagé, asalaamaaleykum.
Yaay boy.
Li sa nijaay wax am na ci lu daw sama yaram de.
Dëgg la.
Ah, engagé sa borom këru yaay. Ndax doomi jiit la ni. Doomi jiit la daa jóge palaasam wala ma nga fa mu war a ne ba tey?
Doomu ji la jóge na place am. Comme ni mu ko waxee rek, c'est-à-dire mbir mi fépp la tojee. Fi nga daanelee rek sànq fa laa yëkkatee, muy que ñi nga xam ne tey dañu am doom, indi ko ci kër gi mu nekk fa. Te yow mi jur sa doom xam nga ko, pour man am na nu muy mel, jarul booy sëy nga koy yóbbaale. Bu dee am na espace boo ko dugal, lu ci mel ni seen kër, am na âge bu muy toll, mën nga ko jël nga téye ko, mais nga def ci moom yar. Parce que li tax problème bi naqaree lijjanti mooy que quatre coins yëpp nga laal. Mooy que nit dina indi doom, doom jooju noonu baax lool ñu siis ko fa. Nit dina indi doom, doom jooju noonu yàqal fa ay doomu jiit la yaayam yam fa fekkoon pour ñu génn moom mu toog. Yaa ngi comprendre est-ce que fi may waxee? Muy que erreur bi fépp la amee. Des fois mu jóge ci xale bi, des fois mu jóge ci yaay ji, des fois mu jóge ci bàyyi jiitle bi, des fois mu jóge ci doomu papaam yam fa fekk. C'est-à-dire kon quatre côté yëpp la méttee. Mooy côté bi ñuy njëkk a souligner, côté bi ñuy njëkk a souligner mooy ki nga xam ni dafa divorcé ak yaayam, jàppal ko loo xam ne tey mënatul supporter xale yi.
Jàppal ko en.
Loolu c'est anormal. Parce que looloo waral jamono ji ñu toll tey ngay gis ay, parce que gis nga ko fi du benn yoon du ñaari yoon. Nit koo xam ne dafa dem ba màgg di nekk célébrité ci réew mi di xew, nga gis fa papaay jiitle mu nekk fa. Nit ñi di laajte ana papaam. Après xew bi da ngay gis 4 jours après nga gis ñu dem journaliste yi fexe ba wëri ji papaam, jël ko interview, muy wax ay wax yu ñaaw.
Wax nga dëgg de.
Naan man maay papaam, pourtant de dafa woo ay yeneen papa jàmbur, woo leen pour ñu takkal ko, pour ñu dem ñaana jël ko. Est-ce que moom ba mu nekkee papa tey taxawoon na comme responsabilité papa? Parce que looloo tax nit ñi di bañ divorcé ak sa jabar. Gis nga sëy dagan na, tàkkali ko dagan na, mais xale yi seen yoon nekku ci. Téye leen nga yar, nga sàmm, nga def sa devoir, ëllëg nu ñu mënti mel ñu xam ne yow kat defoon nga sa devoir. Mais waroo dégager seen responsabilité, bàyyi seen yaay, abandonné njaboot gi. Njaboot googu noonu seen yaay di jóg ak ñoom, di daanoo ak ñoom, di sàmm seen avenir ba tey ñu réussir, nga bëgg a taxaw, bëgg a wane ne yow yaay papa. Foofu moom ànduma fa ak papa yi, yenn papa yi, wax dëgg yàlla, ñu baal ma ci kàddu gi.
Waaw, mais xam nga léeg-léeg nit dina sëy si ci kër indaale doom. Peut-être bi nga indi doom ji, doom ji xale la. Mais li tax sa doom yi nga fi fekk, nga xam say doom yi ji la yow ku jigéen ki, munoo leen a digérer parce que seen papa moo amul fulla. Su amoon fulla dina ne man ba mu lay takk, ba mu lay labat la naan dama am ñeenti doom, dama am juróomi doom, dama am benn doom, dama am ñetti doom. Soo ko mënta, soo leen mën a def ni man, boo leen mënta def ni man, jarul sëy bi di dem, ndax sama doom yi ñoo ma la gënal. Su fekkee loolu mënta am, nga fexe ba nga takk jigéen indi ko ci kër gi. Problème boo amoon ak yaayam rencontré wax ko ko. Bu yow boo nee boo poussé tuuti mu dëkkal loolu ci nopp xale bi, bu xale bi génne ci mbedd mi, yaa ko génne, yow mii papaam yaa ko génne ci mbedd mi. Nga sëy fenn ba am doom, am doom yi jànq di ñëw sa kër jëkkër indaale ko, mu tolloog say doom yi, sa doom yi jëkkër yi mu fi fekk. Sa jëkkër bu fekkee nit ku faible la, xool xale bi te fekk Xale yi am na ñoom dañoo wow bët.
C'est vrai.
Dañuy commencer di def yi ñuy def ci suuf, teew doo xam nu mu demee. Jabar ji du xam nu mu am na ci jigéen ñoo xam ñoo gën a xam li xew fi mu nekk nii.
Dëgg la.
Mais peut-être baatu oomu fu ma jëm, wala bu ma fi génnee fan laay dem, wala nangam nangam moo tax ñu accepté yenn yi.
Baara Baara, doguma la nag, mais ñi ko xam ñaare du nekk sëyub Sidi Diop ci maxa de.
Ah waaw, ah mooy li ma la wax rek.
Day nekk villa voyage ak voiture de chéquier bu duun.
Waaw.
Nga naan mënumaa dem ba fi kër gi, mënumaa dem ba fi oto bi. Wala day am leneen lu nekk ca ginnaaw loo xamante ne moo ca lalu moo tax. Waaye bu dee sëyub Sidi Diop ci maxa, kenn mu ñaalewu ko fa de.
Mu ngi noonu.
Wala.
Waaw mami, jeeg bii ñëw ci kër ne la man mënumaa yor doomi jàmbur, mënumaa yor doomi jàmbur, te moom mu indaale doom.
Jeeg bi sëy si mooy wax mënum.
Waaw.
Yéen ñi seetaan, bu ngeen bëggee bokk ci waxtaan, mën ngeen ànd ak ñun ci numéro téléphone yi mi ngi noonu ñu affiché leen, parce que xam naa ne tey moom xol yu bari yëngooti nañ, waaye ñu bari am nañ lu ñu bëgg a wax ci wax wi waxtaan bi. Dégg ngeen Baara fi muy génn, dégg ngeen engagé fi muy génn. Man nag fi mu toll nii, man damaa commencé jànnaxe, waaye teewul ba tey maa ngi toog rek di xaar.
Ki ngay labat mun la man mënumaa yor doomi jàmbur.
Ah, amul kenn ku ñuy labati mu naan mënumaa yor doomi jàmbur.
Non, da ngay gis ku la koy wax man mënumaa yor doomi jàmbur, parce que boobu jàpp na ne am na ku góor ki ba pare.
Mais est-ce que boobaa waaj dina ko takk wala waaj day faible?
Non, début bi mën nañ la gëmloo que ni mën nañu ko yor.
Waaw.
C'est-à-dire mi ngi mel ni booy dugg ci relation rek, liñ lay won ak bu ngeen demee ba sëy ba li muy am. C'est-à-dire li nga wax sànq lu am solo la. Tey jii nii mën nga génn jigéen, waxoon ni ko dama amoon soxna kat, Yàlla weddi, mais dañoo am, dama am ak moom njaboot, njaboot gang kër ga. Boo leen mënee def ni man. Mën waaye mën nañ la jox seen accord que ni loolu laay def. Mën nañ la wan début bi. Avant nga leen takk sax mën nañ jënd ay yére.
Bu dee ñoom Fatou Diop cil maxa sax dañ naan la bu ma ñëwee ba jàpp leen ba tam tamal leen ba aayoo nen ne leen dinaa leen boot
Bu événement jotee mu dem jëndal leen yére, yóbbul leen. Das ci ñoom lu nekk, mais bu il suffit que mu sëy si nag, ba Yàlla dénk ko benn bant, changement day am. Gis nga, nit kenn mënu ko xam. Nit kenn, Yàlla rek moo mën a xam doomu aadama.
Gis nga tricherie boobu, góor a ko mën. Góor moo mën a ñëw sa doom yi mu fekk ci kër gi bu lay doxaan gënal ko bakkanam. Góor, tricherie boobu góor a ko mën.
Wuy ma.
Mais gis nga jigéen, genn wàll gi ci côté boobu moom mënuñu tricherie boobu.
Mais may naa la 1000.
Xam nga wolof dana ku bëgg ci cere jobot na doom ja yaangu.
ndax doom ja Yaangu.
Maa la wax loolu. Gis nga tricherie boobu góor moo ko mën. Góor mooy ñëw fekk la ak say doom. Soo moytul tabaski gi jàll, am na bàyyi jiit la yuy do labat yoo xam ne xottil nañu seen doom yi, seen doom yi jiit la yee te xottiluñu seen ay waa këram.
Loolu
nga gënal ko léppam. Boo tuddee yow mi yaay ji, boo tuddee doom ji dala yuuxu, bal ki ngay dóor, bal ki ngay yuuxu.
C'est vrai.
Te fekk dara la ci gëmul.
Dëgg la.
Gis nga bis boo dof dofloo ba dugg ci sëy bi, sa doom ba mu dootul teg tànk ci sa trottoir.
Dañ la koy ignorer loolu.
Da ngay mujj foog na waa ji dañ koo changé, kii dafa soof. Di nga ci gis koo xam ne tamit day sëy góor tas, góor di ko labat, mu téye doomam di ko maltraité, façon maltraité boo xam ne moom doomam di won ne parce que baayam daa bon, kii baayam ni la mel, ah ndax yow mi nga xam ne yaa ngi koy dox, kooku boo ko bu la takkee munoo am mu considérer sa doom jooju. Loo tax doom yi di frustré di génn kër yi.
Loolu ñàkk xam àddina laa ko jàppee. Parce que mënuma concevoir nga sëy, nga doon sëy, Yàlla dénk la bant. Gis nga, doom mooy trésor. Doom mooy lépp. Est-ce que doom sax gënul jëkkër? Parce que xës nga ba am jëkkër la taxoon nga am jëkkër
Parce que ex jëkkër mën na am, ex jabar mën na ma am, mais ex doom ila
Ex doom du am de.
Ex doom mënul am.
yawmi diin.
Sa doom mooy sa alal, mooy sa àddina. C'est-à-dire ki la bëgg na la bëggale ak sa doom. Yow waneel loo xam ne tey jii nii da koy leer ni kii kat bis bu ma ko waxee lu tuuti ci doom ji, at suñ relation attan na faa yàqu. Mu teel a xam ne nag kii doomam mooy moom, moom mooy doomam. Ba ëllëg bés bu la takkee nga mën a mu mën la téyel sa doom. Parce que gis nañ fi ay bàyyi jiitle yu baax. Man am na gis naa koo xam ne tey papaay jiitleem bi ko papa abandonné, papaay jiitleem moo ko jël dugal ko école.
Dëgg la, am na.
Fayal ko école, centre bi muy fubalee. Lépp. C'est-à-dire sans dépend ci sa yaay ni mu la téyee. Sa yaay am na nu mu lay téyee tey. Sa papaay jiitle bu ñëw da lay téyee. Gis nga yenn sëy bu mu la gënal sa njaboot. Parce que sa njaboot yow la ñu am.
Amul yenn sëy, sëy ci boppam.
Dëgg la.
Sëy ci boppam.
Sëy ci boppam.
Bu mu la gënal sa njaboot.
Dëgg la.
Parce que njaboot gi, ñoom demandé wuñu juddoo ci yow.
Vraiment.
Yàlla moo ne ci diggante ñaar ñii la doom bii di juddoo. Kon du njaboot gi, du doom ji moo sàkku nan lay def pour juddu wala ci kan ak kan lay juddoo.
Dëgg la.
Yàlla moo dogal mu juddu ci seen ñaar. Kon yow sa responsabilité mooy yow baay wala yow yaay, xale boobu nga teg ko ci yoon woo xam ne mooy yoon bi nga xam moom lañ la tegoon yow pour nga doon nit ku nite. Mais mat bi gën a garaaw mooy Ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër, seen doom ju jigéen nekk fa di génn ak seen jëkkër, ñu xam ko. Te loolu dëgg la, mi ngi am ci dëkk bi.
Dëgg la.
Baara, fi nga dugg tamit metti.
Looloo fees del ci dëkk bi. Da ngay gis xale bu jigéen boo xam moo ne ci kër gi, nekk maîtresse su kër gi, lu ko neex mooy am ci kër gi. Day dem ba gêner ñi nga xam ne mooy doom yi nga xam ne mooy doom yi papa jiitle bi.
Mais moom day dem même yaayam ji propre, yaayam day dem ba yaay ji dootul amati benn link sax ak jëkkër ji ndax
Parce que ñoom Xam nga léegi nag xale boobu mooy nekk ci kër gi, mooy def lu ko neex.
Mooy diriger.
Mooy diriger, mooy def lu ko neex.
Loolu nag boo ko xoolee xam ne du hasard.
Lu ci dul hasard, góor gu faible nag.
Boo muusee dëgg dëgg dëgg, xam ne xale bii kat am na lu ñu ko dee.
Waaw.
Wala am na lu mu jëflanteeg ki nga xam ne mooy nekk.
Xale kay engagé bu la nee nañ sànnente xeer, daa jégg xeer mbaa xeer nekk ca poosam.
Waaye ma ne ki gis sa yaramu nen moo la wax, moo la mën a wax fu lëgët ne.
Dëgg la, lu leer.
Damaa bëgg a ñibbi.
Yow yaa ngi koy def meer ba sànq da nga dugg fu am solo. Muy fi nga ne yenn papa yi nga xam ni tey ji ni lañ lay woon au début ak bés bu ñu la takkee, ni ñuy xoolee say doomu jiitle. Ñun bi ñuy nekk xale di doog a dugg ci théâtre, amoon nañ suñ benn élément boo xam ne ñoo bokkoon troupe. Jigéen kooku mënuñoo toog 2 fan 3 fan te demuñu seen kër jubóole koog yaayam pour yaayam bàyyiwaat ko mu fanaan ci kër gi. Te loolu li indi problème bi digganteem ak yaayam yëpp papaay jiitleem la.
Waaw.
Te li ci gën a garaaw mooy que papa yaayam ci boppam, yaayam kër famille la nekk. Papa moo sëy si, papaay jiitleem moo sëy si.
Eh waay.
Papaay jiitleem moo sëy si ba pare di sis xale bi. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Waaw.
Papaay jiitleem dafa fekk si yaayam ci seen kër famille, kër famille yaayam. Ba pare muy siis xale bi. Façon métital bu nekk da koy def xale bu jigéen pour xale bu jigéen mën a génn, mu mën a nekk ak yaay ji à l'aise. Ñun daawuñ toog 2 fan 3 fan te parewuñ répétition, ñëpp ñibbi, mu bañ a ñibbi, ñu laaj ko mu ne mënu la ñibbi parce que dafa jotee ak yaayam, te li muy jotee ak yaayam yëpp ci papaay jiitleem.
Papa jiitle boobu, barki dem rek am naa ci cas bu mel noonu ñu ma koy wax. Koo xam moo sëy si kër gi di siis xale yi bay siis yaayu xale bu jigéen bi, yaayu jabar ji, te moom moo sëy si.
Te moo sëy si.
Te moom moo sëy si.
Léegi loolu
Kon da ngeen bëgg a wax que ni Baara dafa wax sànq faiblesse ku góor ki.
Waaw.
Mais ku jigéen ki aussi su weñ bañ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga.
Dëgg la.
Xam nga mbir mi, dama fiy faral di wax Baara que ni man bu ma ñëwee sa kër, fekk nga jël sa waajur teg ko ci poubelle mbalit bi, man dama la koy yóbbul mbëbës benn yoon, noppal la ci.
Waaw.
Dama lay noppal.
Mu gën laa sori.
Déedéet, dama la koy yóbbul mbëbës benn yoon, bañ cee indil kenn coono. Xam nga lu tax? Ku nekk li nga am ni nga ko jàppee noonu lañ la koy jàppalee. Ndax bëgg a dugg ci sëy war naa mën a tax ma yor ñeenti doom di ko nëbb, di ne aw ma ñeenti doom, benn doom laa am.
Benn doom la am, waaw.
Mais bis bu ñetti doom yi feeñee, sëy bi tas.
Sëy bi tas.
Parce que ànd boo xamante ne nii jeexul tey jeexul suba, lu ngeen di wax ca début ba na nekk dëgg. Beneen bi ci topp mooy faiblesse bi mi ngi nekkee ci Baara, nañu bàyyi damaa bëgg sama jëkkër, damaa nopp sama jëkkër, damaa ngengengeng, lu bees jekk ba mu des bàmmeel.
Dëgg la.
Sëy bu bees jarul ngay narge say doom, jarul ngay sànni sa ay doom, jarul ngay toroxal sa ay doom. Baara, diggante leptoo ak faytoo boobu, bor bi fu mu nekk ci la Youssou Ndour wayoon.
Waaw, non, xam nga gars yi dañuy leble ay bor yu ñu xamul. Gis nga yooyu, xale bu jigéen boobu nekk ci kër gi di génn ak baayu jiitleem bi, na jàpp ne bor la.
Ku koy fay?
Moom moo war a xalaat nu mu koy fayee.
Ak ban heure la koy fay?
Moom moo war a xalaat fu mu koy fayee. Moom moo war a xalaat nu mu koy fayee ak fan la koy fayee.
Paa bi nekk ci biir kër gi, nit ñëw sëy si, indaale doomam, xëy na nga takkee ko ci ay situation tax nga sëgg ci doomam di nappaaje. Bor bi ku ko leb?
Yëgul na bor la. Moom mii def yëgul na bor la. Xam nga gars yi dañuy leb, boo nee bor, gars yi dañuy foog ne mooy nit nga dem ci moom mu lebal la 10 000 wala 100 wala non, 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 gars yi ngi leble bor. Xam nga ban bor moo garaaw? Boru àq. Gis nga mami, bor yooyu ngay gis noonu, moom lu Youssou Ndour rancé la ci benn woy lu doy waar la. Gis nga paa boobu ngay wax noonu, mi ngi leble lu mu yëgul na bor la, te bu ko fayul, bu duggee bàmmeel fay ko.
Dëgg la.
Na yëg na bor la. Te gis nga bu ñu foog ne ay day ñëw ci sa njaboot, du ñëw ci benn njaboot, yow mi ko leb yaa koy fay.
Dëgg la de.
Du ñëw lu ci yoonu njaboot yi, seen yoon nekku ci. Xanaa ay nit yu ciy bàkkaaru di leen xas, di ko jaarale ci lu ñaaw lu seen papa def. Wala leen bëri na mami tey koo xam ne mënut la dund ci dëkk bi, ndax benn papam baayu jiit la woon def loo xam ne tey ñoom moom lañ leen di xase ba mënatuñoo dund ci dëkk bi. Te ñoom seen yoon nekku ci.
Sénégal da ngay fay nen yoo toju.
Ah, te ñooñu seen yoon nekku ci. Bi ci des mooy gis nga xale bu jigéen boobu nga xam moo ne ci kër gi di riita mbale di ko def lu ko neex. Parce que instant boobu dafa neex. Mais bu xëyoon rek, xam nga panari bëy, loolu naan bëy ci loxo baaraam. Bu ko daloon ba neewi, Mu fàtte bépp bànneex bu mu doon dund ci biir kër gi. Comprendre? Kon nit ñi ñoo war a xalaat ne doomu jiitleeg doom ak keneen a ci bokk yam. Doom bu xasee doon doom, na fexe nit ñi xam ne doom la. Mais loolu lépp nag day dépendre ci papa ji xam wala yaay ji xam. Mais nga takk jabar mun la munumaa du ma yor doomu jàmbur, te moom mu indaale doom, wala kenn nekk sa biir kër di sëy, bi nga koy takk xam na ne am nga yeneen doom, même bu fekkee ne hors mariage lu mu mënoon am nga yeneen doom, moom xam na ko. Te xam na yow mii doo sànni sa deret. Mu nekk ak yow ci biir kër gi di sëy ba pare bëgg a siis say doom, yow bi nga xam ne leer na ko ne yow yaa leen jur.
Non, non, du yoon.
Bam jaral ko, am na ñoo xam loolu jaral na ñu tas seen sëy. Waa léegi yow boo tasee sa sëy, koo xalaat yow mu yoroon la say doom? Déjà yow li taxoon yow ngay siis bay dem ay doomi jàmm yoo xam mënoo leen a yor, yow yaa ngi fiy bàyyi say doom, keneen bu ñëwee yor say doom yow. Est-ce que ñoom ñi ngi imaginer loolu? Wala yow même boo yóbbaalee doom yi tamit keneen ay yor say doom, te yow da nga ne mënoo yor doomu jàmbur, moo la taxaw tas sa sëy. Wala ki mënta yor doomu jàmbur ba tas sëyam, bàyyi fi ay doomam, kenn beneen jeeg jóge fa la ñëw ci place am fekk fi ay doom, ku yor ay doomam?
Kon bor ba dinañ ko fay. Mais man Baara, li ma bëggoon a laaj engagé mooy, da nga wax sànq benn baat, mooy doom na yem place doom. Doom bi nga xamante ne tey ndax war na am fitu wala osé wu egg ak baayu jiitleem ci fu mu ñemewut a egg ak baayam, ndax sama baayu jiitle la. Wala nga nekk ci biir kër gi di defante sa yaay, di solo yenn sol yi te toll ne sa yaay, wala nga tollu nen di romb sa baayu jiitle, parce que c'est pas parce que dama ne góor nga lu la neex def de. Mais Baara moo njëkk wax que ne faiblesse dafa am, te xam nañ ne faiblesse dafa am ci ñenn ñi. Am na ñoo xam ne li yóbbu xob moo leen di yóbbu.
Dëgg la.
Ndax nekkin woowu jaadu na?
Jaaduwul, mais des fois ci yarin ba la. Si yarin ba, sànq maa ngi koy wax ci sa biir, samay biir wax, ma naan doom am na fu muy toll, am na noo gisee yow mi jur sa doom xam ko, nga war a am jëkkër, war nga xam ba xam war nga ko yóbbu wala da nga ko war a bàyyi ci kër maamam. Parce que dafa am looy fàtte aussi. Des fois tamit di nga nekk ak sa papa ci kër. Sa papa, yow nga nekk doom bu góor, nekk ak sa papa, sa papa divorcé ak sa yaay, dem takk jabar indi. Mais sa jabaru papa boobu mën na laa wax ko yow it. Des fois mën na la wax ko.
Amoon naa ci kaa bu garaaw.
Soxla la, est-ce que xam nga li may wax?
Amoon naa ci kaa bu garaaw.
Des fois da ngay nekk jeune. Xamoo ko dara, nga nekk ak sa papa kese, sa papa ak sa yaay divorcé. Sa papa dem takk ji keneen, indi la tante ci biir kër gi, sa tante jooju di la soxla.
Xale bi dafa mujj jaar ci gaal yi dem, ndax tantaam moo mujj egg ak moom foo xam ne nee na mënatul xool papaam.
Boobu noonu. Des fois nga gis jigéen bu sëy si kër, fekk jëkkëram am doom yu góor yu mag. Nga gis jabar ji, jabari papa ji, yaay jiitle ji, mooy harcelé xale yu góor yi, mooy harcelé kenn ci ñoom, topp ko. Man xam naa ci koo xam ne ñëwatul Sénégal ba ni mu gaañ ci àll bi.
Moo tax affaire yi.
Parce que daf ko topp, topp ko ba mënatu ko, ba mujj gi ñu koy ànd di ko séq. Ba seen papa bett leen, ba papaam bett ko, mu daw génn dëkk bi. Ba ni mu génnaat ni ñëwaatul Sénégal. Te loolu mi ngi fees tel ci dëkk bi. Te am na ci loo xam dañ naan xale bi fekk na ba matul jabari papa ji boppam moo ko harcelé, moo ko topp.
Am na nu muy kalaatee rek.
Waaw.
Deru xale bee yàqu.
Waaw, te léegi xale ba nag la ñuy yàq deram.
Waaw, xale ba la ñuy wax moom moo doon jéem a sàkku jabaru papam.
Waaw.
Que ni jabaru papam am na yu mu doon def yu baree bari ci suuf te kenn du ko yëg. Moo tax ma ne la bu dee ci xale yi mën na nekk yarin, mu doon loo xam ne dañ leen ko teel a bay bayal. Mais bu dee ci mag ñi ñu koy def, man damay jàpp ni feebar la. Parce que mag bu ànd ak conscience am war na xam lu ko lew ak lu ko lewul, war na xam lu ko araam ak lu ko araamul. Tey jii ni nga takk sa soxna, Mais nga takk sa soxna, nga takk sa soxna mu ànd ak doomam, mu leer na ni kii yaa ngi sëy ak yaayam.
Faiblesse.
Kon kii waroo ko xoolee benn bët bu dul doom. War nga ko xoolee beneen bët bu dul ay jabar. War nga ko xoolee beneen bët bu dul xalaat di sëy ak moom. War nga ko séexlu parce que yaa ngi sëy ak yaayam. Moo tax ma ne la yenn yi bu fekkee nit ki mi ngi toog di xalaat, man dama jàpp ni bu dee ci mag ñi feebar la.
Waaw, léegi kii tëdde propre doomam, su gisee doom ji jabaram indaale, daa sa fa wax. Kii xam propre doomam moom bi nga xam moo ko jur, te leer na ko ne moo ko jur, moom lay tëddee. Waa léegi su fekkee ne dafa am koo xam ne doomu jiitleem la ñëw ci kër gi, moom mu koy xoole beneen bët, te da ci am xale yi ñoo xam ne dañu matérialiste, te ci yu ndaw rek lañ lay amee. Ci yu ndaw.
Maa la ci mën a wax dara, nouvelle génération.
Voilà.
Wow bët.
Waaw, ci yu ndaw lañ lay amee. Léegi nag yu ndaw yooyu ñu lay amee mooy ñëw ba dugal la ci kàmb goo mënta génn.
Dëgg la de.
Ba pare dugal sa yaay ci kàmb goo xam ne mënoo ko faa génne, yow mii doom. Te yaa ko fa dugal te mënatoo koo génne. Di nga ci gis yaay joo xam ne tamit xam na ni mu demee, wala papa ji xam nu mu demee. Am na ci mami góor ñoo xam ne dañuy chantage, dañuy chantage jigéen. Am na ñoo xam dañuy am fu ñu téye jigéen di ko ci chantage. Ba lépp loo xam ne lu mu bon, lu mu mën a nekk mi ngi am te ñi ngi ko koy def te ndaw si mënta dem.
Ndax dañ koy chantage.
Dañ koy chantage.
Noonu la amee ay jigéen ñoo xam noonu la ñuy chantage ay góor ci seeni doom, ci nangam, ci nangam, ci nangam. Mais toujours doom yi ñooy nekk le perdant. Parce que seen yoon nekku ci. Te sànq wax nga ko, ki nga xam ne moom la yaayu jiitleem di harceler. Toujours bu ñëwee toor bi doom ji lañ koy teg.
Dëgg la.
Ndax dañ naan da doon sàkku jabaru papaam.
Papaam.
Te soo moytul jabaru papaam moo ko sàkku.
Dëgg la.
Te am na ci papa yoo xam ne bu seen doom ñëwee ne ko ah sama tante kat nii la may def, soo moytul jour boobu doo fanaan ci kër gi.
Dëgg la.
Pourtant noonu la demee ci côté ku jigéen ki, parce que tamit bis buñ koy harceler di ko harceler di ko harceler. Même yaayam xam ko ñàkk koo xam toog di seetaan, jour buñ ko xamee dañ naan non xale bu jigéen bi moo bon. Parce que ni mu doon soloo ci biir kër gi la, ni mu doon doxee ci biir kër gi la.
Toujours xale bi toor bi ci kawam lañ koy teg. Tey xale bu jigéen boobu tey bu ñëwee ci yaayam na ko waxal ak sam papa ndax nii la may def, nii la may def, nii ma mun na ko bul tas sama sëy.
Waaw.
Loolu la koy wax carrément.
Dañ koy
Bul tas sama sëy. Parce que lii su ko diw déggee sa papa mën na koo dégg fase ma ci. Nangam nangam yow daal xamoon looy comporté woon nangam nangam. Te xam na ne xale bu jigéen xam na ne mënta mucc ci pièce bi. Lenn rek mooy mën a tax mu mucc ci mooy mu génn kër gi.
Ba tey mooy li ma wax rek. Mooy bay bayal bu bari bi.
Waaw.
Ak nguñu nguñu bu bari bi. Dafa am loo xam ne dañ koy régler dès le début. Pour ëllëg mu bañ a indi jéeya. C'est-à-dire yaa ngi gis sa doom di comporté woon ne ni te yaa ngi nekk ak sa deuxième jëkkër. Nga indi sa doom boo xam ne moom juru ko. Sa doom am comportement bu mu amee da nga koy teel a freiner. C'est-à-dire am na ci lu baree bare bare loo xam ne ñun de mag ñi dañ ko war a teel a defar. Toujours dañ naan lu ko olof di waxee wañ ngaa nga daggee.
Wañ ngaa nga bañee ca mbañ jaxaan.
Moo ca bañ a jaaxaan ja. Wañ ja ba mu bañee jaaxaan. Fa la bañee. Gis nga loolu ngay wax noonu. Léegoo léeg nga gis koo xam ne day won doom ji yaay ji ne man dama sa doom ji dama ko bëgg. Dama ko yaay ji pour moom xam nga nag mami am na ñoo xam ne seen xel mënta xalaat ne kii damay fanaanoo di fanaanoo sama doom wala di yendoo sama doom. Am na ñoo xam seen xel mënu ko xalaat. Kii man lay fanaanoo mais sama doom lay yendoo. Am ñoo am seen xel du ko xalaat. Ñoom dañuy def ne lépp loo xam ne mi ngi koy séq ak doom ji, peut-être dafa baax, peut-être daf ko bëgg, peut-être dafa am ouverture, peut-être nangam nangam. Ñoom yu mel noonu lañ koy jàppe. Moom da doom jee ko gënal man sama doom jee ko gënal lu mu mën a am. Sama doom ji moo koy fayal jàng, moo koy yóbbu fii, jëndal na ko lii. Fekk na loolu yépp ñoom ñi ngi am lu ñuy séq. Déggoo li ma la wax, dama ne la doom ji, ku jigéen ji, su demee ci yaayam ne ko sama papa jiitle bi daf may harceler, danaan ko bul tas sama sëy. Bu fekkee jigéen bu mat la, dina jéem a seetlu loolu ko jab doom ji di wax. Ndax am na benn signe, wala am na nangam, wala am na nangam, pour mu mën a progresser ci nan lay mën a waxee jëkkëram pour mu bàyyi doomam.
Mais noonu la amee tey xale yoo xamante ne xale yu yàlla mayoon ñu waroon a mën a nekk dara tey ci àdduna.
Dëgg la.
Seen àdduna noonu la yàqoo ndax bàyyi jiitle. Ndaxte duñ leen yéene dara ci kër gi ñu nekk. Man mus naa dégg koo xam ne ay doomi bàyyi jiitleem ñoo ko ne doo doon sa baay, doon suñu baay, reyul baayam.
Waaw.
Dëgg la.
Sa yaay da doon sëy, yàlla moo dikk ki dogalam sa baay faatu. Nga ñëw ci kër ñu naan la doo rey sa baay démb ñëw rey suñu baay tey. Baatu ñaaw yooyu ci biir kër nga di ko wax xale. Xale boobu su màggee ba doon dara ngeen bëgg koo jege nu muy demee?
Xanaa dañ toujours li ñuy wax rek, c'est-à-dire àdduna fii yenn kër famille moo jafee pour nekk. Parce que mënoo tiim, mënoo nekk place yàlla. Amul kenn ku mën a nekk place yàlla.
Sénégal dañ lay teg place yàlla.
Non, non, yàlla mooy xool li ko neex mu dogal ko ci nit. Nañu bàyyi di sikkal doom parce que doom bu nekk doom la. Doom bu nekk doom la te xamoo kan moo lay jariñ ëllëg. Dañoo nekk réew moo xam ne yaay booy, li may wax toujours, sa yaay day daj lu nekk. Def ay sacrifice lu nekk. Ba yàlla nañu bàyyi di critiquer femme divorcée. Nañu bàyyi di critiquer femme divorcée. Kenn ku ci nekk yaa xam li nga yëg ba tax yàlla weddi nga dem. Nit divorcé na te fekk bëggu ko woon. Nit divorcé na te fekk gënalu ko woon. Mais dañu toll ci jamono joo xam ne la santé avant tout. Bari tey ñi fi daan sacrifier seen bopp yëpp ngir sëy, tey ñoo fees dell ca Almeria. Xaaj bi ñooy rang ci octobre rose bi pour yenn feebar yi. Ñu baal ma sax. Dama daan lim feebar yi, am ku ma mës a jël ne ma bul limati. Waxal rek feebar yi, parce que boo ko waxee di nga vexé ñi nga xam ne tey dañoo amee feebar boobu noonu. Ma xam ne dëgg la ma wax. C'est-à-dire yenn toroxal yi ñuy toroxal yenn doom yi mooy tax du yàgg dara yàlla day àtte. Bientôt da ngay gis xale bu ñu màggee am kenn ku ci xam ne da ciy jël yoonam. Dina réussir mais day am lu des ci bopp bi. Day am loo xam ne da koo dundoon kër famem, day am loo xam ne da koo dundoon kër papaay Xale du fàtte.
jiitleem. Xale du fàtte.
Merci beaucoup. Xale du fàtte. Moo tax daf cee am lu baree bari loo xam ne dañu war di ko moytu ci diggante sunu njaboot yi.
Gis nga
par exemple tey Baara, fi ma la bëgg a kiiwee, da ngay gis tey xale màgg Fàtte leen yéen ñi nga xamante ne tey xëy na dañ naan ci kër googu la yaroo. Mais lu fa nekkoon démb? Loo xam ne yéen xëy na xale bi waxu ko, mi ngi dund ak suturaam, mais mi ngi koy ronger. Parce que yéen a ngi ko doon wax. Te maa ngi leen di jox benn secret. Gis nga li ngay wax xale bu ndaw bi, lu muy gën di màgg, wax ji day résonner ci ay noppam. Day dellu siwaat. Li Youssou Ndour doon wax, lu ma gën di màgg, sama xel di gën a.
Waaw.
Waaw. Xam nga suñu papa Thione Seck mi ngi woy jirim laa ci sama kër baay. Ndax yaay dee na weeru kooru daaw, bàyyee maag ñetti rakk yu jigéen. Doxalal Baara.
Gis nga ñetti rakk yu jigéen yooyu ndeysaan, léeg-léeg baay dee bàyyi laa, yaay dee bàyyi laa ñetti rakk yu jigéen. Say rakk yu jigéen màggaguñu ba man di toppatoo yëfi jigéen, maanaam di fóot, di def yenn yi. Seen mag ju góor jooju mooy def lépp. Ba pare seen yaayu jiitle bi ne ci kër gi di leen toroxal, seen papa ànd ceeg moom. Te leer na ko ne moom ñii nii seen yaay dafa génn àdduna, te sëyal na ko sëy bu rafet bala mu fee jógee. Mais pour propre bànneexu bakkanam dina tax muy teg doomi doomam yooyu lu kële indi teg ci seen kaw mu dëggal ko. Te pourtant moom moo gën a xam doom yi ndax moo nekk ak ñoom ba seen yaay faatu. Kon moo gën a xam ay doomam. Mais propre plaisir u àddunaam tax na lépp loo xam ne kee indi na ko, teg ko ci kawam, ci kaw doomam mu gëm ko. Léegi nag seen mag ju góor jooju da ngay gis lu ne dina ko def. Ñenn ñi dañ ci lañ jaare bàyyi seen jàng. Di koo xam ne bu sa rakk bu jigéen boobu nga xam ne xale la, bu demee kër yow yaa koy raxas, yaa koy fóotal, yaa koy defal lépp.
Wallaay ndeysaan.
Parce que yow yaa ci mag te amagool benn âge bi, say rakk yu jigéen yooyu egguñ ci benn maturité bi ba man yenn yi, yow yaay mujj di def lépp. Ba pare ñu kon ne di la teg lu metti ci biir kër gi nga koy dund.
Wala ceeg bala ngeen a lekk, lekk gi dafa des.
Waaw.
Seen papa dina indi mbuusu fruit. Du ngeen ko ñam. Frigo bi du ngeen ci am accès. Dañuy dem ba yow ku góor kooku suñu gisee ne yaa ngi toppatoo ñetti rakk yu jigéen yooyu wala ñeenti rakk yu jigéen yooyu, pour gën a mën a marginaliser ñooñu, dañuy xëy jiñ la càcc ci yenuk or wala jaarob or.
Waaw.
Sa bàyyee gagar gagar yóbbu plainte ba kat doxalal.
Gis nga yaay booy, jafe na trop jamono ji ñu toll, jafe na trop nga gis ku nekkoon ak wujjam ba Yàlla jël wujjam, moom mu des faak ay doomu wujjam, jàppee leen comme seeni doom. Jafe na trop ci jamono ji ñu toll, parce que da ngay nekk ak sa wujj, Yàlla teel ko jël, mu bàyyi fa njaboot, nga waroon a jël njaboot googu def leen comme sa doom yi nga jur, ñu war laa gënal sax sa doom. Parce que ñàkk yaay rek handicap la. Ñàkk yaay rek handicap la. Waaye da ngay ñàkk yaay, nekk ak sa tante, mu war la soutenir. Non, non. Gis nga bu dëj ba weesoo bañ tegal ci 6 mois jàpp un an, da ngay problème yu bari dañ la koy commencé teg, commencé laa jaxaseeg sa papa. Seen papa commencé la ne tegee boor, ñoom ñu jël loolu def ko ndam. Bari na yaay yoo xam ne tey dañuy nekk kër famille, bu ñu toggee ba pare, ñoom bu ñu toggee ba pare, bu dee 2 kilo la ñu toggoon, benn liibar bi la ñuy yàq ci bool, taaj ko ci ëtt bi, woote ñëpp ñu génn añ. Ku dugal sa benn loxo balaa ngaa ñaareel ceeb ba jeex. Ñu jël xaaju ceeb ba denc seen rol la. Bu ñu añee ba pare, mu jël njabootam dugal ci néeg, tëj buntam, génne yeneen ceeb yi jox leen. Loolu am na, gis naa ko.
Waaw.
Barki Xalifa Malick, wallaahi.
Waaw, léegi nag gis nga, man damay wax ne yaayu jiitle sax moo gën a metti.
Est-ce que gënul tar?
Yaayu jiitle moo gën a metti. Yow ki ngay wax ne ngeen ànd ngeen bokk jëkkër ba Yàlla wedd ki boobu mettiwul de. Bi metti dëgg mooy ki nga xam dafa doon sëy ak soxnaam moom kott ak soxnaam, soxna si faatu, bàyyi kook ay doom, mu takk keneen indi ci kër gi. En général foofu mooy looloo gën a garaaw. Gis nga ñaar ñi doon wujje déjà, léegi xale yi am nañ lu ñu am comportement ci seen tante bii, parce que xamoon nañ ko, dund na ak seen yaay. Fekk na doon nañ def yëfi wujje, xam nañ ko. Loolu amul problème. Mais ki nga xam ne dañ koo indi mu ñëw nekk ku bees ci biir kër gi, ñëw xale yi li ñu tàmmoon ci seen papa mu fexe ba loolu amatul. Am na loo xam xale yi tàmmoon nañ ko seen papa. Seen papa amat, mënatu la am sax moom seen papa di ñëw ñu dem gàttandu seen papa, mënatuñ ko am.
Gàttandu.
Seen papa mënatu la indi sërite, ñoom ñu am ci seen kër. Te am na ci nag góor ñoo xam ne xamuñu, yëguñu li xew. Am na ñoo xam ne parce que dañoo fatt canal yépp, fépp foo xam war nañ fa xamee duñ xam. Bu waree bu ñu xamee ne papa day toog day rafet. Xam naa ci ñoo xam ne dañuy toog ci boolu lekk, bu ñu leen xoolee ñu jóg ndax ragal.
Te Baara, booboo ngi mën a dagg, booboo ngi mën a dagg xol. Xam nga li may wax, man nee naa man bañuma ku ma def fàng.
Man ku may riita mbale di ma dompat laay bañ.
Hypocrisie.
Parce que waaw, man hypocrisie laay bañ man. Man sama jëm. Te xam naa ne noonu la amee xale yu koy bañ. Léegi nag xale boobu bis buy riposter, day nekk ci kanamu ñëpp. Léegi bu nekkee ci kanamu ñëpp, xale bi la ñuy jël sikk bi teg ko te fekk gisuñu lañ ko def. Yaa ngi naan xale boo xamante ne buy lekk buñ ko xoolee mu jóg. Maa am ne am na xale yoo xam ne dinañ lekk ba jóg, liñ teg ci ndab li duñ ko ñam.
Duñ ko laal.
Ñemewuñoo dagg, kenn du leen daggal.
Mami, di nga ci gis ñoo xam ne ndeysaan bu seen bàjjen ñëwee ci kër gi rek ci la ñuy xaw a firi. Su ko defee yaay jiit naan kii aka saytaane, xool ko muy bënn bët yi kii, fekk xale bi bëgg na wax mais ñemewul wax.
Ñemewul wax.
Lu muy wax?
Ñemewul wax parce que xam na ne su waxee bu bàjjen ñibbee rek am na problème. Bàjjen léeg-léeg moom mooy mujj woo papam ne ko sa doom yi ma gis nii kontaanuñu de, est-ce que yaa ngi waxtaan su mu ne non mais sama jar amul problème, xale yi yemuñu. Xam nga fekk na liy xew ci kër gi moom xamu ko.
Est-ce que xam nga ni hypocrite moo gën a garaaw nitu guddi?
Ah non, kookoy dama bu mag.
Hypocrite moo gën a garaaw nitu guddi.
Oui, waaw, loo ci wax doy du waxal.
Kookoy moo xool.
Hypocrite moo gën a garaaw nitu guddi. Parce que li gën a metti ci àddina mooy nekk ak nit mu lay wan loo xam ne bis bu sa kilifa taxawee du la ko wan. C'est-à-dire léeg-léeg di nga dugg kër goo xam ne bu ñu la accueillir, am na posonu kër ga. Moom bu la accueillir ba teg la nga toog jox la ndox, da nga naan kii gën a baax ci
Mooy mën gan te tële, moo koo koy mën gan tële dëkk.
Te la dëkk.
Fekk kooku mooy posonu kër ga. Moo noot jeeg ji, moo noot ay doomu jiitleem. Parce que loolu bon weesuwu ko. Nga nekk ak xale. C'est-à-dire te mën nañ la sikkal sax. Yow sax dañ lay sikkal. Il suffit que benn jour nga fipp rek. Lim la daan dunduloo. Bu la waree jox nga lekk, du la jox nga lekk. Bu gisee sa papa wala sa maam wala sa bàjjen ñëw, mu accueillir la, di la jox nga lekk, di la toppatoo. Tey boo demee ba commencé màgg ak sa xel ba xam kii li muy dund ak yow, nga dem ba fipp, boo fippee ñëpp yow la ñuy sikkal. Parce que dañ naan dépp ba sa yaay gaañoo ba tey dund na ak yow ay at, gisuñ ci yow benn problème, gisuñ ci yow xiif, gisuñ ci yow mar. Loolu la amee ci néegu sëy. Tey du ma bëgg a génn thème bi. Mais da ngeen a dugg foo xam ne yoon boo ci jaar rek mën cee wax lu bare bare.
Yépp ci la bokk.
Lépp la concerné.
Yépp ci la bokk. Demalal doxal ci yëpp.
Immigration clandestine. Gaal gu def 300 personnes. Soo génnee 290 yi, genn wàll gi yëpp problème mu doomu jiitle, yaayu jiitle leen génne.
Dëgg la de.
Genn wàll gi yëpp affaire de vengeance bi ñuy génn ci kër Dee moo leen gënal dund.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñi ngi dund ci kër gi loo xam ne genn wàll koo ci toog boo waxee ak moom dina la sama papa li may teg wala sama tante li may teg, loolu ngay dégg. Sama
Kon li ma waxoon ne li galgal booy yi ba yóbbu leen ci gaal gi mi ngi ci gàll bi.
mi ngi ci biir Gàll bi.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Mi ngi ci biir gàll bi.
Gis nga jeunesse bi. Sama mbokku jeunesse bi. Li nekk ci seen xol ñu koy woyaale. Yàlla rek moo ko xam. Da ngay nekk
Xam nga sëñ Cheikh Tidiane si daf ne woon li yëngu ci xol yi di ci bax dana bis buñ ko tuuree ci suuf si, suuf si tàkk.
Gisoo jeunes yu ci bari.
Waaw.
Nekkul ñeme risque. Nekkul bañ seen bopp. Nekkul yàqamti seen àddina moo tax ñu jël gaal gi. Nekkul ga juddu tey bëgg a am tey, nekkul loolu moo tax ñu bëgg a sacrifier seen life. Mais li ñu dund ci yenn kër famille.
Dund gu dee gën.
C'est-à-dire da ngay juddoo ci yenn kër famille, Yàlla yéex laa dénk wërsëg. Boo duggee ci duus ñu ginnaaw la fay lampe bi. Boo naajee, boo génnee naaje, boo ñëwee fekk ñu añ bàyyi la. Kenn du la bàyyil añ. Te dañu toll jamono joo xam ne léegi nit ñi xaalis la ñuy jaamu ak tur.
Bopp sa bopp.
Bu la Yàlla yéexee dénk teraanga, lu ne ngay daj sa kër famille, doo gis lu dul génn. Moo xam gaal gi.
Lu neen Yàlla dong nga lay defal te kenn du ko yëg.
Yàlla kese lay defal.
Te du ko wax kenn.
Moo xam gaal gi, moo xam lu mënti doon, da ngay dem ba sa bopp fees nga génn. Bu ko defee bu gaal gi taxarnaasee, bu yenn kii yi taxarnaasee, ñu ne jeunesse bi dañoo yàkkamti, dañu lii, fekk li ñuy dund seen kër famille la. Xanaa xamoo ni noonu dëgg. Noonu dëgg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gisoo no ki la xam ci écran bi di la saaga wala di la commentaire lu négatif, kooku du sa noonu. Kooku sa mal comprendre la. Parce que terew laa lekk, parce que terew laa lekk, terew laa naan, terew laa tijji sa armoire sol yére. Noonu dëgg mooy ki nga dëkkal. Dañ koy ragal wax, mais noonu dëgg famille lay doon. Sa famille lay doon. Man nit bu toogee tagg famille du ma ko bañal, nit bu toogee xas famille du ma ko da bañal. Parce que nit li ko gën a metti ci àddina, famille moo ko teg. Nit juddu na am liggéey. Ndogal dab ko ci liggéey, mu am fa feebar, amee fa ay tànk, tànk yee neewi ba mujjee ñàkk bakkanam, famille moo ko def.
Waaye mami, nit day sëy si kër indaale doom ju góor, baay bi mu fekk si amagul doom. Ñun ca kaw ga sa papa jiitle boobu buy xëy di dem tool, yaay ànd ak moom. Yaay bay, yaay liggéey liggéey bépp.
Dëgg la.
Say rakk bi ñu juddoo ne amaguñ doole, yaay liggéey liggéey bépp. Bu fekkee kër guñ war a sàkket, yaa koy sàkket. Lu ñu war a def, yaa koy def. Waa léegi kooku su fekkee ne doom juddu na fi, màgg, am dara, bu kër ga taxawee yaa ko taxawal.
Dëgg la.
Yow doomu jiitle boobu yaa ko taxawal.
Dëgg la, yaa wuti.
Su fekk la fa njëkk yëpp yow la. Nga gis doomu jiitle boo xam ne papa jiitle vraiment dafa investir ci moom.
Ndax moom la njëkk a gis.
Dëgg la.
Moom lañ ko njëkk a indil, mu téye ko comme doom.
Mu wuutu baayam, njëkk a wuutu baayam bàyyi.
Njëkk a wuutu baayam ci moom. Xaaru ci ku ko defal lenn. Investir ci xale boobu. Xale boobu màgg, am lépp, abandonné waa kër googu. Te pourtant jiwuñu ko, loolu am na fi.
Dëgg la.
Doomu jiitle boobu ci li tax ñu àndu doom ci la bokk.
Dëgg la.
Ndax kooku bàyyi jiitleem dafa investir ci moom. Defal ko lépp lu baax lu ñuy defar doom ju baax. Mu njëkk a jàng, njëkk a tekki, am lépp ci kër gi. Ba pare courant sax bu coupé ca kër ga du ko fay. Wala papa jiitleem feebar taxawu ko. Mu xam ne kër gi situation bi changé na, yoonam nekku ci. Ah, tey moom bu fekkee ne tey nekk na tey, du baay bi ko jur, du maamam yële, mais baayu jiitleem bii moo tax tey mu doon ki mu doon.
Mais li ngay wax
Mais bi mu màggee dafa abandonné waa kër googu, abandonné waa famille boobu.
li ngay wax Baara Noonu la demee ba ci ki nga xamante ne ndaw si ki jur ak moom doom daa bokk ci jëkkër njugu bi tey yi nga xam ne dañuy jur rek ne wëqet. Bàyyi la ak doom ja, Yàlla dénk la borom kër, doom ji gënal ko ay doomam. Mu dugal ko ci école yu baax yi, fayal ko ci jàng yu baax yi, di ko toppatoo, di ko yedd comme ne bu ko juróon, mais dina def plus que sax bu ko juróon, parce que day bëgg xale bi am réussite bu keneen amul. Dinay dem ba naan xale bi tey yow da nga war a doubler li nga daan def ndax sa yaay tey. Nekk ci loolu, nekk ci loolu ba xale bi xëy ne li ngeen màgg, bàyyam buqee koo fa la ñëw taxaw.
Waaw, taxaw.
Di jaay wax ju rëy, làmmiñ bu rëy, wax ju ñaaw. Di wane ne doom ji maa ko jur. Tey nga mën a fëgg sa dënn ne doom ji yaa ko jur, ba defal ko jotee foo nekkoon.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la amee tey jigéen ñoo xam ne tey ñi ngi souffrir parce que bi ñuy sëy si ci kër gi dañoo ñëw fekk fa ay doom yoo xam ne seen yaay bànneexu bakkanam a ko tax ne pëccët daw dem yoonam. Nekk ca la ko neex, toppatoowul ay doomam, lijjantiwul ay doomam. Ngay sang. Bu dee góor ñi nga dugal néegu góor. Bu tukki jotee nga wutal visa. Bu leneen jotee nga wutal. Bu dee jigéen ñi nga wan leen nu ñuy nekkee jigéen. Di jàngal, di toppatoo ba ñu xëy di dugg néegu sëy. Mais góor ñi bu ñuy takk jabar yow duñ la ko yëgal. Su jigéen ñi dee sëy duñ la ko yëgal. Duñ la ndayale. Boole ceeg nag lu la naqari ci dëkk bi ñoom ñoo la koy wax ndax te yaay seen noon principal.
Naan bi may sang daf ma daan dompat.
Doxalal, engagé, doxalal.
Xam nga bàyyi jiitle. Li tax mu doy waar mooy que comme li sama yaay wax léegi. Muy que des fois di nga juddoo ci kër famille. Fekk sa papa, comme sa papaay jiitle amoon fa ay doom. Mais yow yaa leen jiitu. Yow la njëkk a jël teg la loxo. Ba nga màgg ba réussir. Li la war mooy loo am rek war nga ko mën a bokk ak sa papaay jiitle bi. Parce que sa papa bi la jur dund nga ba tegal sa 20 at xamoo ko, gisoo ko.
Doo ko gis de.
Booy dugg néegu góor doo ko gis. Boo jàngee ba am say diplôme, buñ la leen wol say parents doo ko gis. Kon kooku tey bis boo réussir mu taxaw di manifester wu. Lu la neex ngay doxal de. Loo doxal kenn du ne da ngaa réew. Kenn du ne da ngaa bew. Kenn du ne da ngaa sikk.
Ana hypocrite yi? Hypocrite yi.
Dañuy ñëw naan la bàyyi doj la doom nen la ngenge ngeng.
Mooy yenn bàjjan yaag yenn maam ya. Mooy yenn bàjjan yaag yenn maam ya.
Bu hypocrite yi rombee.
Nga xam ne lu ne def nañ ko sa yaay.
Waaw.
Lu ne la ñuy def sa yaay ñoom. Lu ne def nañ ko sa yaay ba sa yaay di sëy. Di sëy rek te Yàlla tax jàpp sa papa, lu ne def nañ ko ko. Des fois da ngay nekk xale gis sa bàjjan di def sa yaay loo xam ne. Wala des fois ñu bëgg la, ñu jubóowuñu ak sa yaay, mais yow la ñuy, ci yow lañ koy jaarale. Xas bu ne dina la ko xas parce que yow moomoo xas bi, sa yaay moo ko moom. Sa bopp bu rëy bi, sa bonaay bi, xaw ma foo ko jëlee, doo maye. Te yenn kër famille da ngay gis xale yu judd am 2 ans, 3 ans. Bu ñuy foo ak yow may ma sax. Nga bañ na sax, après dañ koy wax sa doom ji xaw ma kën la jël du maye. Ci xale yu am 3 ans.
Te fekk yow la ñuy
Man keroog ki ma woo loolu la ma wax. Ki ma woo def na ma engagé. Man dama doon sëy. Def naa 13 ans ak sama borom kër, aw ma bant, mais bi ma amee wujju dañ ma takkal wujju rek, moom bi mu jëlee, bi mu ëmbee ci laa ëmbee.
Biir baa fiir.
Sunu ñaari doom yi si ay 3 mois, 4 mois la ñu magantee. Mais su ma demee sama kër jëkkër, kër famille, damay fekk seen bàjjan yi naan ma yow sa doom bi tax du maye, ke yow dàq maye. Mais kiñ naan moo dàq maye, sama doom wujju kooku lañ ma tuddee. Mais buñ ne ma moo dàq maye, dama naan leen parce que turandoom moo tax.
Waaw.
Sama jikko la jël. Directement nii la ma koy waxee.
Dëgg la.
Ça dafa am loo xam ne toujours nañu moytu problème bi ci bëree bëri goroy la ak njëkke yi. Goroy ak njëkke yi.
Parce que tamit bàjjanu jiitle dafa am baara bu subaa. Maamu jiitle dafa am. Nijaayu jiitle dafa am, yumpaañu jiitle dafa am. Te li ci jaga dee ko bari. Man nag engagé. Baby Lac mi amul loo xam ci moom, ndax man fi mu ne damaa bëggoon ñu continuer émission bi fii ba xaaju guddi. Mais nee nañ ma temps bi dafa jeex. Baby Lac mi loo xam ci moom?
Baby Lac mii de, tur bi rek ma ci jaaxal de. Dañ ko waroon a généraliser bi ni mu amee Baby Lac. Ca ginnaaw dañ ko waroon tudd Papa Lac ak Mama Lac.
Ah, mais jarul ñu koy généraliser parce que am na ñu ko généraliser.
Baa xam nga ne mag ñee ko gën a bëgg xale yi.
Kii toog ci lay maq.
Waaw, baax na.
Looloo tax stock bi du doy.
Mag ña ma bàyyi kër ga.
Looloo tax lu ñëw jeex.
Toujours toujours sama jabaru mag yi di rayanteeg sama mag yi naan dafa jeex, ñu naan leen dafa gaaw a jeex. Xale bi mënta lekk loolu moom kase.
Kii nu mu tuddati, kii Ndiaye jeex.
Marème Ndiaye.
Marème Ndiaye moom da koy mëq.
Marème Diop.
Marème Ndiaye, Marème Ndiaye day mëq Baby Lac. Man daal wax naa leen sama secret, man nee naa waa Baby Lac.
Baby Lac
wax dëgg yàllam, yàlla na seen jàmm yàgg. Ndaxte bégal ngeen gone yi, noppal ngeen mag ñi, wàññi ngeen poche papa yi itam.
Dëgg la.
Waaye man mii de nugum nugum ji ma ci nekkee, man daal pot bi ci sama kanamu oto bi laa ko teg, man bañu ma nag ku ma ci summi.
Baby Lac ferñeent yi ci nekk doy waar.
Ferñeent yee doy waar.
Maanaam dafay dëgëral ay yax. Day jàppale xale bi.
Calcium bee tax.
Fan yi sama yax yi dëgër na.
Yow gisoo ni ko mag ñi bëggee xanaa.
Calcium bee tax.
Calcium bi ci nekk moo doy waar.
Bi ma tegoon sama oto daal dama jékki-jékki naan nii di xalaat baara nag.
Yow daal wutal sa big feutre rek, foo leen gisati Baby Lac bindal ci ginnaaw mama Lac ak papa Ñu xam ne
Mama Lac ak papa Lac.
Moom xam naa ne sama doom ji Mohamed bii moom neex na ko trop.
Mais du Mouhamed rek de, est-ce que du couchant yow ci lañ la koy defal? Kon comme ni ngeen ko gisee, Baby Lac mën na ndax xale, waaye mag ñi itam ñu ngi ciy couchant, papa yaa ngi koy xëccoo ak doom yi. Kon waa Baby Lac lu ngeen yokk doyul, waaye mën ngeen a daw gaaw dem jëndi ko, ndaxte xam nga xale buy jooy nga bëgg ci boole kër gi amul jàmm, ndaxte papa bi jur doom ji sax léeg-léeg doom ji jooy mun la kaay jël sa doom ji, wax ma laa nag papa yi jiit la ji. Waaye yéen dee leen Baby Lac rek, te bu guddee bu waaje naqaree deret ngeen defal ko ci couchant.
Non, ku bëgg sa papay doom di téye bébé, da ngay defar Baby Lac jox ko, ne ko jox ko, ndax day tibb ku
day
Bu joxee benn dugal benn.
Ay waay baal leen ma, waaye comme ni ngeen ko gisee itam xam ngeen ni Jumbo moom dégg ngeen ko. Baara nga ne Jumbo.
Jommal sa waay.
Jumbo jommal sa waay. Neexal sa cin, noppal sa kër.
Yow góor ñu bëree jommi ci tabaski gi.
Ah.
Maa la wax loolu.
Ci roofu Jumbo.
Roofu Jumbo bi
ak marinaat yeeg nokkas yi.
Naan waa mais madame, mais madame, mais madame, ah mais madame rek ngay dégg. Parce que dañoo jommi, xam nga madame bu jommee.
La xewoon seen kër de la ñuy wax nii fi mu ne. Njaayeen yi nag ñu ngi delluwaat di leen masawu, ndax xam nañ ne wax dëgg yàlla mayonnaise yi ak Jumbo, omelette yi ak Jumbo.
Yaa ko mais Soxna si tarkal la de, soxna si.
Yéen ñëpp fër ngeen tarkalla tarkalla, waaye dañ leen koy kii engagé bu ñu sañoon waxtaan bi day continuer. Parce que indi nga lu am solo, wax fa dëgg yàlla am lii rek la ñuy xaar ci yow. Mën ngeen nag di topp engagé guddi yi dafay dugg ci kër yi, dugg ci jéeg gi. Man mi dama koy déglu, damay jël ci moom lu baree bari. Sama doom ji li ma koy ñaanal rek yàlla na jàmmam yàgg. Mu taamu man, taamu man ak tippoo ma ne ma yaay sama yaay. Tey nag moom gis ngeen sama doom ji tey bàyyi fa mbàjj mi de. Déedéet, Mbàjj baa ngi nii, waaye tey daa toog rek tegalu leen mbàjj mi.
mbàjj baa ngi.
Engagé loo ñuy tàggatoo.
Yaay, damay remercier waat télé bi, waa TFM. Di leen remercier bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ma ko. Di leen ñaanal aussi seen taxawaay rafet na ci réew mi.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér. Lépp lu ngeen mën ren ngeen mën ko déwén.
Amiin.
Yow aussi di la ñaanal parce que bi nga ma dalee encouragé du tey yaay booy.
Kenn du yow ci man.
Ndax boo nekkee ndaw, yàlla teel laa dénk tur, mën nga demee par erreur. Mais bu la yàlla dimbalee yenn mag ñi nga xam ni ñoom ay référence lañ ci réew mi, teel a marqué seen empreinte, ñooñu booy dégganteeg ñoom da ngay xool ci ñoom royukaay. Da ngay moytu def erreur, da ngay moytu lu baree baree bari. Wax dëgg yàlla ma yàgg liggéey nga may encouragé. Yàgg dugg sama live dafa sànni ay kàddu, dem ba samay fan sax dañuy yàkkamti Mamy La Linguère dugg ci live bi. Parce que bu duggee encouragé, bu ñu nee déeta waaye bu ma coupé mu am lu ma bàyyil ci suuf. Loolu nag ma koy ñaanal. Yàlla sàmm ko, sàmmal ko njabootam
Yooyu muy bàyyi ci suuf nag na ma koy bàyyil.
Wax dëgg yàlla.
Wuyu.
Ah.
Yi muy bàyyi ci suuf.
Di nuyu.
Yi muy bàyyi ci suuf.
Yi muy bàyyi ci suuf. Yi muy bàyyi ci suuf yu am solo sax, yu am solo wax dëgg yàlla di ko ñaanal. Waaye di ñaanal Sénégalais yëpp, di leen wax ni wax dëgg yàlla tey thème bi amoon na solo. Bëggoon nañu tamit mu gënoon a yaatu.
Wallaay.
Olof moo naan li duuf ci nag li xajandoowul ci cin li. Donc jërëjëf yaay booy, kontaan
Mais dañ koy dogot dogot.
Yow dañ koy dogot dogotee nga ñëwaat yeneen yoon ak yeneen yoon, ndaxte yow xam nga baara ki la jox boppam ba loo ko digal mu daal di koy def ci saa su naroon a décider def dara sax, boo yëkkati sa téléphone ne ko bu ko defee noonu defee ko nii, mu jaar ca. Sama maman su koy jeng moom itam ñu ngi koy jaale, ndax te dafa am sëram bu wàññeeku di woon goro ci Yaasin mi maquilleuse mi nekk fii ci kër gi. Maman su koy dama mus ne ko yaa booy jërëjëf ci ndigal, ci conseil yu rafet yi nga ñu daan jox moo ñu yóbbu tey fi ñu nekk. Mu ne ma yéen laay jaajëfal, ndax digal amul solo, ki ñu koy digal mu jëfee ko mooy tax ndigal am valeur.
Dëgg la, dëgg la.
Kon baara yow itam kenn du yow wax dëgg yàlla. Waaye bor bi moom faaw nga tasal ma ko benn par benn.
Non, bor yi foog ñu tas ko benn par benn. Waaye dañuy remercier ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan ñëpp rek, rawatina sama waa dëkk ba rek, waa Altu Ndàngal ma.
Wallaay.
Ñoom fi ñu nekk ñu ngi toog di ñu seetaan. Xam nga ngay ànd ak ay nit depuis ngeen nekk xale. Ñu ci mel ni ñoom Asta Ko Dieye, ñoom Bilal Fall, Omar Diouf Lébu, Ñoom sëñ Mbacke Ndaw, ñoom ñëpp, ñoom Bëju Mbeng, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel. Ñoom Ousseynou Gueye, ñoom ñëpp daal ñi ngi toog di ñu seetaan, di ñu encouragé tamit fu ñu toll. Ak waa Thiès yi, professeur Ibrahima Faye mi ngi doon seetaan.
Professeur Ibrahima Faye kenn du moom.
Ak sama benn sët Njang Seen, waaye Njomboor Seen la tudd. Maa ngi koy nuyu bu baax, Njomboor.
Kon de xanaa war naa mën a daw.
Nopp yee gudd.
Ba pare xam naa tey dinañ ne tey yaayam da ko, yaayam dafa gën a génne polyvalent am. Engagé bi daan sol mbàjj bi, daan wax waxi comédie. Te yaayam sañseloo ko, toogloo ko, duggloo ko ci débat yu Te loolu nag yow dama laa war a remercier.
Billaay ndeysaan. Li gën a garaaw mooy Baara, su ma duggee ci live am, day bàyyi lu mu doon def foo meeg lépp, daan ne teeg, bu ko defee nit ñi ne yaay ja ñëw na mu yaru.
Loolu am solo, loolu am solo. Dëkk bi ku ci nekk na ci bay waaram. Ndax boo waxee ba benn nit jubee ci say wax rek, jàppal ne réussir nga sa mission.
Wallaay ndeysaan.
Boo waxee ba benn sëy defaru ci say wax, jàppal ne réussir nga sa mission. Kon ku ci nekk nay wax tey rafetal wax ci. Artistes yi nag dañu am rôle bu mag a mag ci société bi. Parce que doomu jiitle bi war ngeen ci def ay scénario yu. C'est que léeg-léeg tamit dañuy bind scénario wone ki nga xam ne moom mi ngi def nekk ci donkaasi gi, mais conséquence ba duñ ko wone.
Dëgg la.
Kon ki nga xam ne moom moo ci day foog ne rek man bu ma defee lii après day baax, lu baax lay doon, lu rafet, dama ci am dara. Mais bu ñu wonee fin ba nag, voilà, bu boobaa nag nit ki mën na xam ne lii kat ndek moo ko defee fee laay mujjee ji. Kon yu mel noonu day am solo ci artistes yi. Peut-être nag yu bëri dañ naan xel a koy eggale, waaye fii nag dafa am loo xam doo ko wax nit ñi Voilà, day jar ñu koy wane, loolu day am solo quoi.
koy wane quoi.
Ñu ngi remercier waat mami bu baax ak sa tagal bi baax na. Di la jaalewaat sa mag ji, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Allahumma amin Njaay.
Ko te jéego xare ko àjjana. Ak bépp jullit boo xam ne ñu nga fa.
Amin.
Di jégglu rek suñu téléspectateurs yëpp nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ñu leen di jégglu ndax li ñuy wax rek ëpp ñu fi xam-xam.
Déedéet.
Ñoom ci seen xam-xam ñun la ñuy jël di wax. Ndax ñoom ñoo ñuy jox. Li ñuy jox nag loolu la ñuy indi ci taabal bi di ci waxtaan. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Leen ñaanal ñu fekkewaat ay tabaski yu bare bare bare.
Allahumma amin.
Di ziare borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko xéewal.
Amin.
Yàlla gën ko sàmm, dëgëral ko.
Amin.
Ba mébét bu mu am ci création d'emploi ak bépp liggéeyam boo xam mi ngi koy Yàlla barkeel ko.
Amin.
Te Yàlla jàppale ko ci. Di ñaanal kilifa yi fi nekk yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla may ñu fekk koy at yu baree bari. Te at bu nar a safaanoo rek Yàlla na dàq bu ren bi.
Amin, amin.
Ndax sëñ Seex ko daan wax buñ ne at bu mu naree ñaaw Yàlla na mel ni ren, mun a déet Yàlla na dàq ren. Kon waaw mami, ñu ngi lay ñaanal nga jommale yow tamit.
Boo ma joxee ñaari jimboo rek naa jommale, ndax nee naa la fi mu toll nii boo xoolee sama musóor gi sax xam ne, xam nga bu ma defee jimboo ba mu saf ma def béy bi la couchant damay gaaw a jommale. Da nga wax nag lu am solo mooy que borom kër gi nañu ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Baara, ki tax nga tax bay tax taxal bu tax yi taxawee taxawal ne ko yaa tax. Du jëmmam. Waaye dafa boot ay responsable, boot ay borom kër, boot ñoo xamante ne ñu ñu boot ëpp nañ la mu boot moom. Ndax ñun ñi toog kenn ku ci nekk boot nga 10 nit ak nangam. Te tey fii la ñuy bayee suñu waar, fii la ñuy bayee suñu laaj, li ñuy jëlee fii moom la ñuy yóbbu pour mën cee jox ñooña. Kon nag yaakaar naa ne li Ndoye Bane di wax rek, ki la boot di bëre war nga koo mën a ñaanal ndam. Kon nañu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye itam ñun ñi fiy liggéey itam ñi ngi ñaanal ñëpp tey ziyaar ñëpp tey masawu ñëpp. Parce que liggéey yombul, du nit ki fi mu nekk chaque jour la fay am bànneex. Waaye loo ci mën di am rek da ngay jël bànneexu tey bi nga daal di koy dàmpee la metti démb. Te xam ne ànd moo mel noonu, ndax kaay ñu dëkk joo dégg mooy kaay ma xamal la wala kaay ma gisal la. Waaye ànd bu mu ci mën di doon rek faaw kenn ki yokku loxoom, kenn ki muñ tuuti, su ko defee ànd ba daal di gën a neex. Kon Yàlla na Yàlla gën a saawaan, gën a baawaanal ànd yi. Ñuy ñaanal suñu yaay yëpp ñu yàgg fi te wér. Suñu yaay ndey soxna Mbub moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee suñu waajur yi, ñun ñi toog ñëpp Yàlla na fi suñu waajur yi yàgg te wér. Ñi seen waajur yi dëddu itam ñi ngi leen di ñaanal Yàlla na seen tëraay sedd. Te njaboot gi ñu fi bàyyi Yàlla nañu mottali lépp loo xamante ne mébatoon nañ def ko ci lu baax. Li ngay wax sànq professeur Ibrahima Faye mënuñu ko fay. Ndaxte moom dama ko naan ambassadeur gi déggoo ko par erreur déedéet. Ndaxte ba nga ñu xamee ba tey lépp lu ñu nekk muy lu neex muy lu metti, yaa ngi ciy bëgg taxaw ci suñu wet ak leneen.
Ndax Baara Kebe mi ngi lay nuyu moom.
Sëriñ Baara maa ngi koy ziyaar moom itam, àndub ay ati at la Sëriñ Baara ba ñuy soog a door ci rajo ba thème de la semaine la ñu àndoon ak moom ba nëgëni si li ma naan nag ñi ngi fii bëgg a yàgg ci presse ndekete yoote dañ koo yëgul woon rek, macha Allah, ndax dañ ko defoon am foofu moo tax yëguñu woon ne ñu ngi ciy bëgg a yàgg.
Waaye xam nga Baara, li may wax rek, bu ngeen ñu gisee ba mu neex ngeen mën ñoo seetaan, ñi ñu àndal la, mais mooy les hommes de l'ombre, parce que ñun dañuy sañse rek, Baara def jasneeram bu baax, engagé def jasneeram, ñu daal di sañse, daal di ñëw toog. Bu ko defee ñi nekk ca régie ba nga xamante ne ñooy piloté, ñoom ñooy daw, ñooy yéegal, ñooy wàcce, ñooñu la kenn amul seen fay. Ñoom la ñu war di jaajëfalee émission yëpp. Dañuy jiital ca bopp ba rek Mia Ndour, di ko wax ne Messi, nax nga ma nag, nax nga ma, waaye yow xam nga ne maa ngi lay fekk si léegi, amul benn problème. Bu ñu jógee ci moom, Amina, jàmbaar jooju, jigéen ju mën góor, dama ko naan yow TFM cuubu la ba tey, yow rek laa gis yow ngay wàcc fi boobu ba tey ngay ànd ak sab yar. Ñeneen ñi ci des ñëpp Baara ngoone TFM gaaw nañoo teggi ndawal, am nañ ni ñu mel. Ñaari Alaaji Babacar yi, Alaaji Babacar Njoon, waaye Alaaji Babacar Bey mi nga xamante ne Ceerno Ibra Faati borom daaru rek laa koy xoolee. Babacar Njoon, frère Astou Njoon, moom itam journaliste bu mag bi, maa ngi koy ziyaar. Waaye nag xam nga ne kenn du ki nga xamante ne nii moom Youssou Ndour a ko woyoon way wu rëy wa.
Na ko jogomaa yee.
Jogomaay yee, yàlla na jàmmam yàgg. Jogomaay, kenn du yow, muy guddi, muy naaj, muy bëccëg, yaa ngi daw, doo toog, doo taxaw. Madame Guissé, yéen ñi nekk ci régie bi ñëpp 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 ñëpp, kenn du yéen. Fifee nga ca maquillage ba, madame baa nga fee di la xool, di la nemmeeku. Ay satu si yow kenn du yow. Dama naan yow coordination moom yaa ci gën a ay ñëpp. Waaye Buuba Samb ak yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ak mbooleem kuy xëy ci kër gi. Eva dafa jàpp ci yeneen itte, waaye di ngeen ko gis mu dellu siwaat àndaat ak ñun incha allah. Ndoy baan itam dafa nekk ci yeneen itte, waaye moom itam mi ngi ñëw incha allah. Ñu di leen wax ne bu ngeen gisee li ma sañse nii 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 ngeen gis ko, dañu leen di lancer laat rek beneen collection bees, ndax xam ngeen ne da ngeen a bala may dem ci li ma sañse, ñi nga xamante ne ñoo demoon beyti laayil haram dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal ña fa des yàlla na seen taraay ba sedd, ndax nag dema metti rek, waaye ku nekk loolu lay ñaan Baara. Waaye ñi yàlla def ñu dellu seeg jàmm ak salaam, ñi ngi leen di ziyaar. Te dafa demoon Màkka.
Ñëw na.
Mbaa lekkut la fa nekk lépp. Màkka kon xiif dina fa am bu fa njaayam yi bare. Ñi ngi koy ziyaar, bàjjen Njaay jaate, ñi ngi lay ziyaar, yàlla na kol gi ràpp ta nga ràppalal ko sa bopp ak mboolem ñi demoon ñëpp, te ñu bàyyi leen nag ñu dallu. Nga ne lay neex na, leneen neex na, waaye Màkka dafa metti, nañu leen bàyyi ñoom itam ñu dallu ba seen yaram dellu siwaat ci ñoom. Yàlla na ñëpp fekke ko, te ñun itam yàlla bu mu ñu ump ñu dund ba dem ci ak jàmm ak salaam. Delluwaat di waxaat ne nañu jëlaat rek mesure barrière yi, xaw a moytu tuuti, xaw a moytu tuuti, ndax du ko yàq. Bu ko defee ku nekk te ñuy toppatoowaat xale yi bu baax a baax, ndax fan yi grippe bi dugg na ci dëkk bi, xale yaa ngi sëqatakatis li. Babacar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, wàccel ma benn minute rek, ndax xam nga waa M3D engagé mi M3D la bokk. Baara ay xalaatama nga M3D, billaay mooy ambassadeur M3D, macha allah, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir. Lépp lu ngeen di gis ci Mami Linguère, bu ngeen bëggee musóor gi, nee naa leen dañ leen lancé laat collection tunique, waaye defal nañ leen ay xartum yu neex a doxantoo itam ci tàngaay bi, ndax xam ngeen ni été la ñu wax. Boo bëggee teint wu Mami Linguère, accessoire wu Mami Linguère, lépp looy gis ci Mami Linguère ba di ko bëgg, doxantul gaaw nga daal di dugg M3D. Ñi ngi fii ci Ngor Almadies ci mairie bi. Seen numéro téléphone 77 369 15 15, 77 369 15 15, 77 899 68 49. Bu dee ci WhatsApp bi am na, bu dee ci kii bi am na. Waaye nag Baara, damay delloo njukkal faramaareen bu mag bi muy Waly Seck, ndaxte daf maa way way wu rëy rëy rëy. Waaw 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 waaw, way wu yëngal réew mi, macha allah. Aba Alimo Pendo, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar ak yaa awa, fàttewuñu leen benn yoon. Jërë ngeen jëf waa régie, ba suba ak jàmm ñu continuer ci thème bi. Kenn gënu leen, macha allah.